Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Guédiawaye Info, seen xarit, seen mbokk docteur Malick Koundoul moo ñëwaat tey seen rubrique santé bi leen Guédiawaye Info di amal. Tey nag ñu dalal gan gu mag di ko wax docteur Fatou Kiné. Ñu war a waxtaanee tey diabète. Diabète nga xam ne muy thème bi nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla chaque jour dafay nekk actualité, parce que gis nañ ravage yi muy def, gis nañ gàllankoor yi muy def au niveau mondial. Docteur Fatou Kiné, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk yi, nga wax ñu kan mooy docteur Fatou Kiné Gadji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp, di la nuyu bu baax, docteur Pape Malick. Man la docteur Fatou Kiné Gadji, endocrinologie, maladie métabolique ak nutrition, maanaam lépp luy maladie diabète bi ñu war a waxtaanee tey, mais aussi maladie métabolique. Maladie métabolique, suñ ko waxee bari na, mais lépp maladie yu bari yi nga xamante ne day indi ay facteurs de risque cardiovasculaire, mën leen indi ay problème ci xol après ak yeneen ay vaisseaux yu bari, ak nutrition, maanaam nan nit ki war a def lekk, defee lekkinam ba moytu ko, mais aussi les maladies endocriniennes, mooy maladies yi nga xamante ne c'est en rapport avec les hormones. Hormones yi ay xeetu ferñeent yu ñuy xel ci yaram bi la, ñoom ñëpp am nañ ci ay rôle.
Macha Allah, daanaka kon docteur daal tey la ñu war a mën a waxtaanee tey sa domaine la muy diabète. Donc ñu xuus ci suñu thème bi, docteur, naka nga ñu mën a définir diabète? Kañ la ñu mën a wax ni kii am na diabète, wala boog lan mooy diabète?
D'accord docteur, diabète mooy suukar bi nga xamante ne dafa bari ci yaramu doomu aadama bi. Bu ma ko mënee wax ci suñu kàllaama. Te dafay nekk loo xam ne dafa chronique, day nekk loo xamante ne suukar bi nit ki yor na ko ci yaramam mu chronique. OMS nag définir na ay critères yu wax ni lii bu ko nit ki amee dafa am diabète. Te yooyu suñu xeetu docteur yëpp xam nañ ko. Ñetti critères la. Benn bi mooy da ngay def glycémie à jeun, mooy glycémie boo xamante ne da ngaa woor au moins 10 à 12 heures. Toog nga 8 22 heures ba 8 heures lekkoo. Wala 8 heures ba 20 heures ba 8 heures lekkoo. Glycémie bi am na mu ëpp 1,26 à deux reprises, kooku dañ koy considérer comme diabétique. Mais en même temps koo xamante ne da nga ñëw ni au hasard ñu jël sa suukar mu supérieur ou égal à 2 grammes avec des signes, kooku tamit dañ ko considérer comme diabétique. Mais am na beneen xeetu analyse boo xam ne ñu ngi koy woowee hyperglycémie provoquée orale. Dañ lay jox suukar lu toll ak 75 grammes. Ñu daal di natt après 2 heures de temps après ñu natt suukar bi, su eggee 2 grammes, yow tamit dañ laa considérer comme diabétique.
Comme diabétique. Jërëjëf docteur, daanaka loolu moom leer na. Léegi lu ñu bëggoon xam mooy ñaata façon diabète moo am. Diabète dañuy dégg rek ay type ak yooyu, ñaata façon diabète ñoo am? Diabète bu ci ne tamit lan moo ko mën a indi?
Façon diabète yi bari na. Fii nag ñaar lañ ci gën a xam. Mooy bi ñuy wax type 1 ak type 2. Mais type 1 boobu am na yeneen façon ci biir yu bari, du ma ci dugg ci détail, suñu xeetu docteur yi xam nañ ko. Mais li ñun li ñuy gën a waxtaanee type 1 la ak type 2, ñaari xeetu diabète yooyu moo am. Type 1 mooy diabète bi nga xamante ne dafay dal xale. Xale boobu mooy en général si feebar boobu dafa nekk nit da nga am ay soldats yu nekk sa yaram yoo xamante ne waruñu woon attaquer organe bi nga xamante ne mooy sécréter insuline, parce que insuline moom mooy jël suukar si di ko tasaare ci yaram bi ba suukar si du des ci sang bi ba di fa bari. Léegi nag yow sa nga amee na nga xamante ne da nga am ay soldats, parce que foofu nit ki day produire ay soldats, c'est pathologique, donc c'est nekk lu normal. Da ngay sécréter ay soldats yoo xam ne dañuy dem di attaquer pancréas bi. Su ko attaqué, machine boobu nga xamante ne mooy defar insuline, suñ ko attaqué, insuline bi nekk ci yaram dootul bareeti.
Dootul bareeti.
Donc loolu bu ñu demee ba insuline amatul, diabète bi daal di feeñ.
Daal di feeñ.
Diabète boobu en général avant 30 ans da nga koy gis ci nit ki. Loolu mooy diabète de type 1, te en général nekk na diabète boo xamante ne xale lay dal, du nekk ku am yaram, du nekk nekkul diabète yi ñuy gën a gis fii. Te moom 10 % rek la, bariwul.
Bariwuñu. Voilà, léegi beneen façon diabète bi moom, ñu koy wax
Beneen bi gën a bari bi tax nga xamante ne moom la ñu war a gën a waxtaanee, ndax moom la ñu war a gën a moytu, moom la ñu war a gën a prévenir, mooy diabète de type 2.
De type 2 bi, waaw.
Presque moom mooy 90 % des diabétiques. Boo jëlee 100 bu nekk, 90 % moo ëpp.
90, waaw.
Donc diabète boobu mag lay dal. En général après 40 ans, 45 ans lay commencé feeñ. Da nekk na diabète bi nga xamante ne boobu li koy gën a indi mooy parce que comme ni ñu koy waxee ba tey ci pancréas bi la, moom mi sécrété. Man bu ma fi nekkee pancréas bi bu ñuy jëm mag, machine la boo xamante ne depuis nga juddoo mi ngi liggéey. Maa ngi gën di jëm mag, machine bi suy gën di màgget day gën a sonn. Buy gën a sonn en général bu demee ba ci kanam nag, surtout que bu nekkoon man nit ki man sama lekkin baaxul woon, dama ko doon sonal bu baax, parce que moom boo lekkee day fexe sécréter insuline, liggéey sécréter insuline pour fexe jugal suukar yaram bi.
Dëgg la.
Léegi nag man mi nga xamante ne dama ko doon liggéey loolu bari. Maa ki nga xamante ne doon lekk ñetti yoon rek ci bis bi, du grignoter, def dara. Bu dee man mi nga xamante ne sama journée yëpp dama koy passé di lekk wala dama sédentaire, Daaw du ma def sport pour dimbali yaram bi mu génnee suukar bi. Li ma koy liggéeyloo day bari. Donc man may gën a gaaw a am diabète que yow mi nga xamante ne yaa gënoon régulier, yow yaa gënoon normal, sa lekk moo gënoon baax. Sa yaa ngi doon def sport pour jàppale pancréas. Donc diabète boobu, loolu moo koy gën a favoriser, di ko indi.
Ñu koy gindi. Voilà, jërëjëf docteur, loolu leer na. Dañuy faral di dégg nag nit ñi ñoom d'habitude bu ñu waxee rek, boo nee diabète, diabète, ñu ne par exemple boo amee mbokk mu diabète rek da ngay diabète. Par exemple ñu ne la yow boo deful sport da ngay diabète. Yow dafa bokk ci cause yi wala?
En fait, diabète boobu, diabète de type 2 boobu, dafa am ay facteurs de risque. Facteur de risque diabète de type 2 boobu moo tax ba dañu tubaab bi dafa dem ba génn lañu naan dépistage systématique. Mooy nit ki yi may bëgg a wax, su bokkee ci yow, war nga doo toog di xaar ba diabète bi ñëw gane si la. Non, non, war nga def au moins ngay dem di xool sa suukar, su baaxee, un an après nga dem di xoolaat. Dépistage systématique boobu, surtout képp ku am 40 ans, mooy 40 at. Mooy yaa ngi jëm mag, war nga dem di xool ndax amoo suukar. Mun nga dem xool soo am, su baaxee, un an après nga xoolaat, di xool, di ko topp. Bokk na ci ki nga xamante ne liñ naan obésité. Obésité mooy koo xamante ne, wala surpoids mooy ki nga xamante ne yaramam dafa bari. OMS définir na ay critères pour wax kii moo am surpoids wala kii moo am obésité. Ñu xoolee sa poids ak sa taille, ñu ko wax. Suñu ko waxee, ñu gis ko obésité la, mais surtout obésité boobu ñuy wax du obésité li ñuy wax obésité abdominale. Obésité abdominale mooy biir bi xaw a mu rëy. Donc toujours OMS définir na ay critères, ay mesures yoo xamante ne bu ko nit ki bu ñu ko mesurer biiram, dinañ xam bu dee góor la 88 centimètres la. 108 centimètres la, bu dee jigéen 88 centimètres, ñu ne dañu am obésité abdominale. Obésité abdominale boobu ay graisse la ci biir biir bi. Graisse yooyu dafay entraver, maanaam dafay du jàppale liggéeyu insuline bi.
Insuline.
Lu waroon liggéeyee. Sensibilité am ci cellules yi du am. Donc loolu day gën a favoriser diabète. Bokk na ci hérédité, c'est très important. Hérédité mooy ku am parent de premier degré diabétique. Parent de premier degré mooy sa papa am diabète, wala sa yaay am diabète, wala sa doom am diabète, wala ku ko bokk ak yaay wala papa mu am diabète. Yow am nga 20 % de chance nga nekk diabétique. Donc kooku tamit warul toog noonu di xaar, war na chaque année mu dem di xool yaramam ndax am na diabète wala amul diabète. Bokk na ci ku am tension. Tension boo ko amee, diabète gane si la dafay yomb. Donc képp ku am tension tamit, ba bañ nañ ko ci bilan tension annuel yi ñuy def, dañ ciy boole glycémie, xool ndax nit ki am na diabète wala amul diabète. Bokk na ci jigéen bi nga xamante ne su ëmbee day am diabète. Am na ci jigéen yoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy am diabète, après diabète bi disparaître. Kooku tamit war na di xool yaramam tout le temps, di xool ndax diabète bi ñëw na wala ñëwul.
Ñëwul.
Bokk na ci amit tamit jigéen bi nga xamante ne suy am doom, doom bi dafay rëy, li ñu naan macrosomie, koo xamante ne doom bi day ëpp, poids bi dafay ëpp 3 kilos. Kooku aussi war na xool ndax am na diabète wala am diabète. Boo ko boole na ci tamit dañ naan hypercholestérolémie, maanaam graisse, cholestérol bu bari ci yaram. Nga def analyse ñu ne da nga am cholestérol, kooku aussi war da ko war a dépister, war a toog di xaar ba si ñu ñëw, parce que kooku am diabète am day Yi ma lim, fu ñu toll dañoo war a dépister diabète.
Day yomb. Dëgg la.
Sédentarité aussi ci la bokk. Maanaam ku deful dara.
Ci la bokk.
Bu ñu nee deful dara nag, nekkul ku xëy ki ñu ne, parce que yow mi xëy daal sa oto dem toog sa bureau liggéey, nga wàcc daal sa oto ñibbi si, yow sédentaire nga.
Sédentaire nga.
Moom ki toog ci kër gi sédentaire la.
Mooy ñàkk a yëngu daal.
Ñàkk yëngu.
Ñàkk a njaflax.
Ñàkk yëngu, ñàkk njaflax, ñàkk yëngu, kooku aussi mu am diabète day yomb ci moom.
Dëgg la, jërëjëf docteur, daanaka loolu leer na. Donc suñ la déggee bu baax daal, diabète yi bëri nañu façon, mais yi ñu ci gën a bëri fii ci ko gën gis Sénégal mooy type 1 ak type 2, moom la ñu gën a rencontré.
Type 1 bi sax bariwul noonu, mais type 2 moo gën a bari.
Type 2 moom nga ñu wax ne 100 boo ci jël daal.
10 % des diabétiques.
Voilà, donc 100 boo ci jël daal, 90 yi moom la ñu amee. Et que loolu noonu li koy gën a war mën a indi mooy li nga expliqué ne daal ñi d'habitude mooy ñi nga amee ñi faral di am yaram, ñi nga xam ne daal du ñu def sport lu bari, dañuy faral di toog, dugg bureau, génn, jaay noobul. Yooyu yëpp daal daf ci bokk. Waaw, jërëjëf docteur. Donc léegi lu ñu bëggoon xam mooy diabète bu ci ne ak type bu mu mën ci nekk, yan mooy mandargaayu diabète ci nit, tubaab di ko wax symptôme. Yan symptôme mooy représenté ni kii diabète la amee?
D'accord, symptômes yi léegi daanaka sax ñu bëri xam nañ ko. Parfois nga gis ni nga gis koo xam ne docteur du dara, mu ne kii de léegi dafa jeex, dafa mel dafa am diabète. Donc symptômes yi mooy jeex boobu ñu wax amaigrissement, nit ki di jeex di jeex te xamul lu koy jeexal.
Koy jeexal.
Diabète bokk na ci liy jeexal yaram. Bokk na ci polyphagie, mooy ngay lekk lu bari, da ngay lekk mais da ngay jeex.
Da ngay jeex.
En général signe diabète yi, da ngay lekk, sa appétit day conservé, mais da ngay jeex.
Da ngay bëgg lekk waaye da ngay jeex.
Da ngay jeex. En même temps da ngay naan lu bari, da ngay mar foo toll.
Foo toll di naan.
Su ko bari ci yaram bi day utiliser ndox bi, donc da ngay mar foo toll. Mar boobu di indi ngay naan lu bari, naan boobu di indi ngay tuur ndox lu bari.
Tuur ndox lu bari.
Donc da ngay ñoom journée bi ak guddi gi yëpp dañuy jóg ci guddi gi tuur ndox bari na. Mais aussi li ñuy journée bi aussi dañuy tuuri ndox dafa bari.
Dafay bari.
Ngay gaaw a sonn.
Boo defee lu ndaw nga essoufflé, wala parfois nga am infection yu bari. Suñu mbokk jigéen, surtout ay infection vaginale wala ay infection urinaire, yooyu yëpp diabète, suukar ci yaram da koy indi.
Da koy indi.
Mais comme ni ma ko waxee rek, bul xaar mukk ba signes yi di ñëw ngay doog, parce que signes yi bu ñu xasee ba installé wu déjà, boo deful nànk ay complications ñëw nañ ba pare.
Wax nga dëgg.
Donc avant nga fi xaar signes yi, da ngay dem teel a dem xool diabète bi, dépisté. Bu dee am nga mandarga yooyu ma fi waxoon sànq, da ngaa war a def dépistage systématique.
Voilà, jërëjëf docteur, loolu moom leer na suñu nopp bu baax a baax a baax. Comme li nga wax, daanaka mandargaay diabète moom lu nit ñi gënoon mën a xam la ba pare, lu ñu gën a mën a leeral la. Daanaka kun gis sax ñu bëri ñu ngi lay joxañ naa la da ngaa diabète sax, amaana mën na bañ a demee noonu. Loolu yëpp day wane ne symptôme diabète wala boog mandarga yi nit ñi daanaka maîtriser nañ ko. Léegi conséquences yi lañ bëggoon xam, maanaam yan jafe-jafe ki amee diabète war a mën a am, maanaam yan gàllankoor la ko diabète bi war a mën a indil, que muy respect koo xam ne daal daanaka respecté wul traitement am, wala boo ko xam ne ultérieurement dem na ba indil ko yenn problème yi. Yan jafe-jafe dëgg dëgg ngeen ci gën a gis, yéen ñi nga xam ne yéen ngi rencontré ñi am diabète di leen traité?
Jafe-jafe yi diabète mën a indi, parce que bu ñu xasee ba gis diabète bi ci yaram bi, nit ki bu ñu xasee ba gis diabète, da nga war a am docteur bu lay suivre. Parce que diabète bokk na ci li ñuy woowee les maladies chroniques.
Chronique.
Da nga war a am dossier, am sa docteur au minimum. Docteur bi li ngeen gëj a gëj a gisante warul weesu 3 weer. Te 3 weer boobu, bu dee sa suukar baax na la. Mais ku sa suukar baaxul, sa gisante ak sa docteur dafa durée bi dafa war a gën a courte. Donc war ngeen gisante lu bari. Bu baaxee nag, mën nañ la may ba 3 mois. Léegi nag boo respecté wul say traitement, respecté wul dem gis sa kër docteur, nga toog suukar di yéeg te doo ci yëg dara, mën na dem ba indi la ay complications. Loolu la ñuy wax ay complications diabète. Diabète nag, complications yu mën a indi bari na. Comme am na complication yu complication aiguë ak complication chronique. Complication aiguë yi bari na. Bari na. Biñ ci gën a, bi ñu njëkk a wax ak bi gën a dangereux moom mooy hypoglycémie. Hypoglycémie benn malaise la bi nga xamante ne suukar su wàcc moo koy indi.
Moo koy indi.
Hypoglycémie boobu nag, en général day traitement bi da koy favoriser, comme kuy jël piqûre bi insuline, comme kuy jël yenn traitement yoo xamante ne c'est hypoglycémie, mais aussi mën na am yeneen feebar yoo xam ne day favoriser hypoglycémie. Moo tax diabète, hypoglycémie boobu moo gën a gaaw yóbbuwaate que sax diabète bu yéeg. Donc moo tax diabétique fu mu amee malaise, fu mu jékki-jékki gis yaramam xaw a jagadi tuuti wala dara, ne daw ci kër docteur am mu xool suukar suñu xool ndax du dara. Am na tamit li ñuy wax coma acidocétosique, maanaam loolu tamit dañuy dem ba benn moment insuline bi ci yaram bi mu am infection wala dara, mu daal di fay mu wàññeeku bu baax. Su wàññeeku bu baax, indi yeneen ay cascades yu nga xamante ne ci yaram bi lay indi acidocétose, mën na indi coma, mooy diabétique bi day jékki-jékki nelaw. Ñoom ñëpp ay coma la ñuy indi: hypoglycémie, acidocétose, am na beneen hyperosmolaire, ñëpp dañuy indi ay coma.
Naan ko coma diabétique daal.
Coma diabétique. Donc diabétique, bala ngaa egg ci coma, soo xëyee xaw même su sa suukar su équilibré woon sax, nga jékki-jékki gis ne tuur ndox baa ngi bari wala yaa ngi xaw am noomee rek, dawal nga gis sa kër docteur balaa ñuy egg foofu.
Foofu, waaw.
Léegi bu weesoo complication aiguë yooyu, am na ci aussi complication aiguë yooyu aussi tànk yi, infection yi.
Infection yi.
Fii, toutes les 30 secondes dans le monde, un diabétique est amputé. Donc xam ngeen ni loolu bari na.
Bari na moom.
Donc amputation li muy indi bari na.
Bari na, waaw.
Ampleur économique. Parce que bu nekk yow, bu doon da nga dem di xëy di liggéey chaque jour, ñuy xëy sa ta amputé sa tànk, li nga mënoon dootoo ko.
Dootoo ko mën.
Te loolu tamit ay frais la. Tànk diabétique ku ko am, faj mi, jënd garab yeeg yëpp dafa métti.
Dafa métti, waaw.
Donc c'est à éviter infection yooyu. Bari na tamit, comme li ma la ko waxee sànq, infection yu bari diabète mën a indi, infection de la peau, ay infection ci, surtout bu dee jigéen ñi, ay infection urinaire wala vaginale ak yeneen yeneen infection.
Dëgg la.
Loolu mooy complication aiguë yi. Bu complication aiguë yooyu jàpp jàllee, am na ay li ñuy wax complication chronique.
Chronique yi, waaw.
Complication chronique yooyu nag moo gën a redoutable. Nit ki bu amee diabète, faju ko normalement, ay complication mën nga toog nii bañ a yëg dara, mais mën nga dem balaa dans 5 ans ou 10 ans nga développé complication chronique yooyu. Complication chronique yooyu, li ci mel ni diabète day jàpp bët yi, dañ naan rétinopathie diabétique.
Rétinopathie diabétique.
Diabète moom mooy troisième cause de cécité, maanaam gumba ci àdduna bi. Donc xam nga loolu bari na.
Bari na moom.
Boo ko toppatool bu baax, mën na la indil ay lésions au niveau de ci bët yi ba mu dem ba jural la gumba.
Ba gumba dab la ci.
Gumba dab la ci. Complication chronique yooyu, rein yi ci la bokk. Boo demee centre de dialyse yi, diabétique yi ak hypertendu yi ñoo fa ëpp. Donc fexe faj sa diabète ba mu bañ a yàq, parce que bu yàggee, suukar su yéeg su yàgg day yàq ay rein, indi la ay complications.
Yàq roño yi.
Mais aussi liñ naan neuropathie day jàpp tamit nerf yi. Da ngay dégg diabétique yi naan sama tànki suuf day tàng, dafay lakk, du ma yëg sama dàll yi ak yooyu, wala day dox ci suuf mel day dox ci éponge wala dara. Loolu yëpp ay neuropathie la. Te neuropathie yooyu, conséquence mooy di nga perdre. Diabétique mën na dox, dàllam di dañ te du ko yëg.
Dem ba ñàkk yëg-yëg ci tànk yi daal.
Du ko yëg, du yëg ci tànk yi. Kuy dox ci tànk neen da ngay gaaw a gaañ.
Da ngay gaaw a gaañ.
Da ngay gaaw indi kii, te day indi yooyu, mën na indi ay góom, te góomu diabétique gaawul wér.
Gaawul wér.
Gaawul wér.
Bu weesoo complication yi aussi, am na li ñu naan AVC. AVC bari na trop ci diabétique yi. Bu ñu xoolee, ci diabétique yi la ëppee. Donc day kii li ñu naan athérosclérose diabétique, day indi ay problème ci vaisseau yi. Muy tax AVC yomb fa. Mais aussi ci xol bi tamit day indi ay maladie ci xol bi lu bari. Li ñuy waxee, li ñu faral di woowee crise cardiaque, yooyu yëpp dafa bëri ci diabétique yi, wala mu jékki-jékki def malaise, fekk ni xol bi la, mu daal di décédé. Yooyu tamit dafa bëri ci diabétique yi. Mais aussi vaisseau yi ci tànk yi, parce que vaisseau yi aussi tànk mën na ko fa du jàll ni mu war a jàllee. Te nit bu amee góom, il faut mu am deret foofu pour mu jàppale góom bi mu wér, cicatrice.
Cicatrice.
Loolu tax góomu diabétique yi en général dañuy yàgg, duñu gaaw a wér.
Duñu gaaw a wér.
Parce que en général tànk yi, li ñu war a recevoir ci sang, duñu ko recevoir parce que vaisseau yi dañoo fatt.
Dañoo fatt.
Te loolu yëpp suukar bu nga xamante ne normalul la, à long terme moo koy indi.
Moo koy indi. Jërëjëf docteur, daanaka leer na naññi, leer na naññi ci conséquences yi, mandarga yi wala boog jafe-jafe yi nga xam ne ni diabète mi ngi koy indi nit ñi. Da nga wax nag lu am solo loo xam ne jar nañu préciser ko, parce que mbokk yi mën ko xam ndax da nga ne diabète, góomu diabétique du gaaw a wér, waaye waxoo góomu diabétique du wér. Dégg buñ gisee koo xam ne nekk na ci koñ ñu ne dafa diabétique, bu amee góom rek ñu ne ko góomu diabétique du wér. Kon du gaaw a wér la, waaye dina wér.
Ba te loolu yëpp ça dépend ci nit ki.
Ci nit ki.
Fi diabète am toll. Parce que yow boo nekkee diabétique bi nga xamante ne da nga topp sa faj normalement. Mu am amoo benn complication, amoo neuropathie, amoo artériopathie, maanaam vaisseau yi amul problème. Donc yow sa diabète te doo gaaw am infection, parce que suukar si bu normalee, doo gaaw am infection. Donc yow boo amee góom mën na gaaw a wér.
Mën na gaaw a wér.
Mais bu nekkee diabétique boo xam toppatoowul fajam, sa suukar bari na. Suukar bu bari ci yaram day tax infection yi gën a bari. Toppoo sa faj, ay nga am neuropathie, maanaam nerf yi doo sentir lu bari, donc gaañu dalay yomb. Mais aussi toppoo sa faj ba mu baax, say vaisseau di bouché, deret boobu su ñëwul bu baax, pour ñu faj góom boobu du yomb.
Du yomb.
Donc diabétique, liñ ci mën a wax daal mooy ku xas ku am diabète, na nga fexe faj sa diabète na nga ko war a fajee. Complication yi yëpp Yàlla mën na la cee dimbali.
Dëgg la. Kon daal nañu daal bu toppee daal ndigalu kër docteur, góom bi mën na wér. Waaw, kon loolu la. Jërëjëf docteur, ñu jàll ci paj mi. Ki amee diabète, traitement am lan la?
Traitement ki amee diabète ñett pàcc la. Traitement bi, bala ñoo dugg sa traitement diabète, man je préfère ñu dugg ci prévention diabète. Lan mooy éviter diabète?
Lan moo ko war a mën
Lan la nit ki war a def ba nga xamante ne diabète am du gaaw am diabète?
Du gaaw am diabète.
Parce que loolu moo gën a important. Parce que diabète su xasee ba dugg ci nit ki, impact économique am na. Parce que di nga weer bi dina dee, nga war a jënd ay garab, faj mi yombul ak yooyu. Bu amee ay complications nga war a jënd glycémie yi ngay xool, da nga war a jënd ay bandelettes ak appareil. Donc loolu déjà impact économique am na. Impact social aussi, parce que boo xasee ba am diabète, yu bëri dootoo ko mën a def, dootoo mën a lekk yenn yi ak yooyu. Donc nit ki nan la mën a def éviter diabète? Pour man c'est le plus important. Mooy prévention primaire. Prévention primaire boobu, bu ci jiitu mooy lekkin bi. Nit ki, un repas doit être équilibré.
Équilibré.
Équilibré maanaam ñun bu ma joxee exemple ci ñun ñu ñuy lekkee ci suñum réew, c'est pas équilibré, parce que en général boolu ceeb bi dañuy teg ceeb bi mu ëpp fuuf. Def ci tuuti légume ak jën. Nit ñu bari tiim ko, donc ci ceeb bi la ñuy suuree, alors que repas warul nekk loolu, dafa war a équilibré. Maanaam na légume bi bari, na nga teg na légume bi bari, na ceeb bi yem, na protéines yi, maanaam jën bi ak yooyu, na yem.
Na yem.
Donc bu ñu jëloon assiette bi tey, ni ma war a lekkee, bu ñu jëloon assiette bi teg ko, un quart de féculent mooy maanaam bu dee ceeb la, un tiers. Après nañ changé côté boobu. Maanaam bu ma tegee man sama bool ni ma war a lekkee, un tiers bi na nekk ceeb, un tiers mu nekk ay légumes ak crudité ak yooyu bu dee cee bokk, un tiers bi mu nekk li ñuy wax protéine, mën na nekk.
Maanaam daal sa palaat da nga koy xaaj ñetti yoon.
Waaw.
Palaat bi dañ koy xaaj ñetti yoon. Xaaj bu ci ne bii légume lay doon, bii ceeb bi lay doon, bii jën ak protéines yi lay doon. Ci lépp équilibré, tolloo.
Loolu la. Mais comme ñun fii ni ñuy lekkee en général, plat bi mën naa ne un cinquième mooy légume beeg, boo boolee légume beeg jën bi, un cinquième, li ci des yëpp ceeb la.
Waaw, loolu de la ñuy gis Sénégal moom.
Loolu la ñuy gis Sénégal. Nit ki aussi war na mën a lekk bi aussi war na mën a bañ a war nañu éviter lekk bu niin bi.
Bu niin bi.
Lekk bu niin bi ñuy éviter. Par exemple booy tere tey, booy togg sa jën, nga dugal ko ci four bi wala nga lakk ko moo gën nga éviter saaf bi. Booy def sa pomme de terre, nga def pomme de terre li ñu naan pomme de terre bouillie moo gën nga def pomme de terre ngay saaf.
Bu ñu saaf
Nga éviter daal lépp lu nga xamante ni dafay niin.
Day diw lu bari.
Ceeb jën yi fi day niin trop.
Trop.
Tamit ñu wàññi ko. Éviter lekk bu niin, di gën a lekk ay légumes ak fruits. Ni ma ko waxee, loolu dina bokk ci liy éviter diabète.
Diabète.
Bu fekkee ne kuy tux la tamit, tux aussi li gën a favoriser diabète ci la bokk. Donc nit kuy tux, bu bëggee éviter wàññi diabète, dina fexe ba tux boobu mu bàyyi ko.
Mu bàyyi ko.
Mooy gën ci moom.
Obésité aussi. Nit ki lutter contre l'obésité. Obésité mooy comme ni ma ko waxee sànq, obésité surtout abdominale, sànq définir naa ko. Nit ki soo nekkee en surpoids wala obésité, il faut tout faire nga jeex ba loolu dañ, parce que obésité boobu ak surpoids bi dafay indi diabète.
Diabète.
Loolu dafay indi diabète.
Sport.
Sport aussi ci la bokk, parce que sédentarité day indi diabète. Donc nit ki, même avant ngay diabète, da nga war di sport pour éviter diabète di ñëw.
Diabète.
Donc lekkin bi, c'est très important. Bu dee da nga am ay facteurs de risque, nga fexe ba mu dindi ko. Maanaam bu dee da ngaa am cholestérol, nga xeex ak moom mu dañ. Bu dee da nga am tension, nga fexe bay jël garab pour sa tension équilibrée. Ngay lekk lekk bu baax, en plus nga boole ci di sport, dina jàpp.
Dëgg loolu daal. Kon daal mën nañu daal ku ko respecté di nga mën a au moins war a bokk Waaw, mën a moytu diabète, dina la war a mën a dimbali ba nga xam ne nii diabète war laa mën bañ a dab.
Prévention primaire. Lekk bu Normalement, c'est ça, di lekk lekkin bu baax, de sport normalement, di lekk fruits ak légumes. Bu dee da nga am tension, nga di ko faj. Bu dee da nga am cholestérol, nga di ko faj.
Voilà.
Boo amee surpoids wala obésité tamit, nga fexe ba mu daj. Loolu daal ku ko def noonu, diabète bu la naroon ganee si fii ak 10 ans, mën na am, du ma ne du ñëw, mais mën na dem ba 20 ans.
Ba 20.
Wala hygiène de vie boobu, bu ñu defee ay études, c'est très important, day wàññi bu baax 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 survenue de diabète bi, dina wàññi durée bi bu baax a baax.
Daanaka hygiène de vie boobu noonu sax ngay wax, respecté bi nga xam ne ni li nga war a lekk ak yooyu mu équilibré, day dugg ci traitement bi. Boo leen koy faj ñi ak loolu ko mën di jox, leen koy joxaale la ay conseils pour mu mën a respecter lekk googu noonu pour am jàmm.
Parce que même hygiène de vie boobu, bu ñu ñëwee ba ci traitement bi, nit ki nag bu xasee ba am diabète, traitement boobu tamit ñett pàcc la, comme ni ma la wax, hygiène de vie bi. Surtout ça continue, alimentation, ça doit être équilibré, comme li ma ko waxee tout à l'heure. Mais aussi sport bi pàcc la bu baax ci traitement diabétique bi. Ni ma la ko waxee, sport bi 30 minutes par jour, au moins 5 fois dans la semaine.
Dans la semaine.
Sport bi nag dafa war a nekk sport de loisir. Sport de loisir mooy nga def loo xam ne dalaa neex ba doo fa tayal a dem. Maanaam bu dee natation moo la gën a, defal natation. Bu dee marche rapide moo la gën a, mën nga def marche rapide. Bu dee vélo moo la gën a, defal vélo. Bu dee gym moo la gën a, defal gym. Bu dee tamit footing moo la gën a, mën nga ko def. Mais na nekk sport boo xamante ne da nga koy def régulièrement. Loolu aussi dafay aider bu baax ci traitement diabétique bi.
Dëgg la. Donc loolu daal mooy accompagner traitement bi, boole kook médicament bi la docteur bi jox.
Médicament yi la docteur bi
wala insuline bi nga xam ne moom ngay faral di jël.
Mais aussi ci suukar bi, parce que boo xasee ba am diabète, waratoo jël suukar bi ñuy wax le sucre blanc bi, sucre industriel bi ñun bi ñu utiliser ñu diabète. Donc diabétique bi dafa am sucre boo xam ne dañuy wax édulcorant. Loolu en général suukar la, mais sensation de suukar nga am, mais calories yi ci nekk ba comme ni suukar bee am, moom amu ko. Donc diabétique bi su fi suy ndekki, suukar boobu lay utiliser, mais en même temps su bëggee naan jus wala dara, defar jus am, utiliser suukar boobu. Waratul laal lépp li nga xamante ne dafa am suñu suukar. Donc suukar boobu la war di utiliser. Suukar boobu nag dañuy faral di ci dégg lu bari naan day indi ay fënaxal ay yax. Malaat yu bari dañuy ñëwaat naan ñu suukar bi dafay fënaxal ay yax ak yooyu. Dañ ma leen di wax pour dalal leen rek, pour wax leen ni ba tey fi ñu toll amul benn étude bu wane ni suukar boobu day indi benn complication ci doomu aadama bi. Suukar boobu pour mu am sensation de suukar la, ki nga xamante ne dafa tàmm suukar te am na diabète, mu jël suukar pour mu dimbali ko pour mu mën lekk. Suukar boobu loolu lay def.
Dëgg la.
Loolu la.
Yooyu noonu. Léegi daal man docteur, li ma bëggoon laaj mooy, dañ ne ci cadre traitement bi, dañ ne fii boo amee diabète rek ñu ne la c'est fini, dootoo wér. Diabète wala sax boog kii amee na diabète moom mar day taali moo koy yóbbu. Li ñu bëggoon xam mooy diabète dina wér au fil du temps wala traitement boo xam ne la à vie la, sa giir dund yëpp la, boo ko respecté ba baa boog xëy na boo ko respecté normal, Yàlla mën na la ci dimbali, wala boog mën nga dem benn moment boo xam ne boo jëlee say garab di nga ci wér ak yooyu noonu.
Diabète bu xasee ba ñëw, li ñuy wax une maladie chronique, maladie boo xam ne da nga koy accompagner, du wér, mais boo jëlee sa traitement, def li ñu la wax, di nga dem ba sa suukar, yow ak kii diabètul yéene Te boo xasee yow ba egg foofu, complication yi ñuy wax yëpp du la mën a dal.
Yéene yem. Dëgg la.
Donc bu ñu ko fajee normalement, dañuy dem ba, parce que but traitement bi loolu la. Équilibrer glycémie bi. Fexe ba yow man sama suukar, man mi am diabète, ak yow ak sa suukar, yow mi amul diabète, ñu tolloo.
Tolloo.
Te loolu fu ma fa eggee, man côté complication mënatuma am parce que man ak ki amul diabète ñoo tolloo suukar.
Dégg naa dëgg.
Donc diabète maladie bu ñuy accompagner la, di ko faj. C'est pas fini diabète, ça veut pas dire que c'est la fin du monde. Non, bu ñu la accompagner, yow ak ki diabètul yéen a yem àtte.
Dëgg la, jërëjëf docteur. Daanaka ñu ngi ci njeextalu émission bi. Def nañ autour du pot. Wax dëgg Yàlla, wër nañ lépp li nga xam ne nii ci point diabète la, ko ñu commencé ko ci définition yi ba tey ni ñuy ñëwee ci paj mi. Docteur, la mooy sa mot de la fin? Naka ngay jeexantale ak yan dénkaane ngay jox say mbokk internet Guédiawaye Info ci ñu gën a war a mën a moytuwaat feebar bi ñuy wax di diabète?
Comme ni ñu ko waxee, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci émission bi, ndax permettre nga ma ma mën a waxtaan ak population bi ci tuuti diabète pour ñu xam ko tuuti. Sama mot de la fin mooy diabète surtout bi ñuy wax, gis nga ni waxtaan bi type 2 lañ ci gën a waxtaanee, parce que moo gën a bari. Te moom lañ mën a éviter. Donc moom lañ gën a waxtaanee.
Bee mën nañ ne maladie bu ñëw la, donc maladie héréditaire, maladie bi nga xamante ne la xale bi da ko judduwaale. Mais bii nga xamante ne mën nañ ko éviter, le plus important balaa diabète bi ñëw, c'est la prévention. Donc dañuy lekk lekkin bu baax, éviter lekkin yu nii nii, éviter de consommer trop de sucre, ça c'est important aussi. Éviter de consommer trop de sucre, di jàpp jus yeeg yooyu, jus yi am sucre yooyu, il faut l'éviter. Éviter grignotage, grignotage aussi day favoriser diabète. Éviter di jël poids, di sport normalement. Léegi sax gis naa ne côté sport bi am na amélioration bu baax, parce que léegi soo taxawee ci corniche bi, da ngay gis tout le temps nit ñi ñu ngi sport. Loolu c'est très important. En même temps di dem di saytu sa yaram, bul toog di xaar ba diabète di la gane si, mais dama nga saytu sa yaram xool. Mais surtout li may wax, mot de la fin, c'est la prévention. Il faut tout faire pour prévenir le diabète. Te prévention yi, ça marche bien. Donc ku prévenir, Yàlla mën na la defal jàmm bañ a am. Mais diabète bi tamit bu xasee ba ñëw, c'est pas la fin du monde. Boo amee sa médecin bu baax, avec un bon traitement ak un bon suivi, Yàlla mën naa def ba yow ak ki diabètul yéen a yem àtte. Donc
Jërëjëf docteur. Donc daal kon la prévention, la prévention, encore la prévention, di fàggu. Kon fàggu leen, gën a fàggu, gën a maytu. Yàlla mën nañoo dimbali ci jabet daal, ñu gën ko war a mën a maytu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu bokk internet yi Guédiawaye Info, li leen di indiloon tey seen rubrique santé, di gën a jaajëfal docteur Fatou Kiné, di la ñaanal Yàlla na Yàlla gën a yokk xam-xam bi, Yàlla na Yàlla gën a yegli formation bi, Yàlla na nga dem bañ lay dégg feneen fi nga xam ne nii day tur yi kawe kawe lay doon, ba nga fay dem di fa teewal ngiij, teewal fa tamit say mbokki docteurs yi nga xam ne nii ñoom nga ànd ak di liggéey. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax remercie, alhamdulilahi rabbil alamin, di leen wax ba beneen yoon ci beneen émission rubrique santé bu Guédiawaye.